Cinéwaay li ko tax a jóg mooy fexe ba nit ñi jot ci cinéma bi, parce que depuis toujours ñun ñuy liggéey ci cinéma bi, xam nañ que ni cinéma bi jot ci du noonu. Am na ñoo xam ne bëgg nañ seetaan ay film, n'est-ce pas, mais mënuñu ko seetaan parce que xamuñu nu ñuy def ba seetaan ko. Li ñu dajale fii mooy permettre fexe ba ñi nga xam ne ñoo dëkk Géejawaay ak ñi dëkkul Géejawaay, bu leen neexee ñu ñëw seetaan film te duñ fay dara. Maanaam dañ koy def en concert avec les réalisateurs, les producteurs, les distributeurs, les autorités surtout étatiques, direction de la cinématographie, ñu yombalal ñu ko ba nga xam ne film yi nit ñi dañ koy mën a seetaan te duñu fay dara. Ni ñuy xalaatee am loolu yëpp, ñoom il faut ñu dugal ci seen loxo bu baax. Aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, muy les maires des communes de la ville, ñoom aussi dinañ leen ko yëgal. Non seulement ñu accompagner projet bi, mais dañoo war a ñëw aussi ñëw toog seetaan, n'est-ce pas, xool, parce que cinéma yëfu nit la te ñëpp ñoo war a profité ci loolu. Dinañ ko xool parce que bii nii bi ma koy def amul woon concertation, man maa benn départ la woon, mais après ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey dinañ toog ñu waxtaan ci ensemble, parce que loolu lépp ci formation bi la. Ñoom bu fekkee dañoo nekk fii rek, man maa dem jëli film indi wala si maa dem jëli film indi, ñoom du ñu xam ni ñuy jëli jee film, loolu baaxul. Il faut que parfois ñu leen noo film bi la ñu war a teg, diw yaay dem fii, yaay dem lijjanti film bi, yaay dem wax ak kii. À partir de là, on apprend par l'action, on apprend par les choses qu'on est en train de faire. Bu boobaa dañ xam ne kon film nii lañ koy lijjantee. Tey am na ko ma laaj naa ci biir projection bi nañu teg benn film, ma ne ko non, bii lañ programme, te bii pour ñu teg ko, producteur bi dafa am moo ñu jox autorisation, mënuñu tëb rek teg si beneen film boo xam ne pour wàcc loolu. Loolu déjà c'est une formation, maanaam demoo école jàngi. Xam nga Sénégal boo ko nee jàng rek da yaakaar dem école def fa 9 mois wala kii jàng. Non, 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 li ñu def fii tey rek jàng la, n'est-ce pas? Dañuy échanger ak ñoom parce que ñun duñu ay jàngalekat comme ni ko Sima waxee sànq. Dañuy toog waxtaan, maanaam ñun li ñuy jox ci information peut-être ñoo leen ko ëppale, ñu jox leen ko, n'est-ce pas? Ñoom aussi dina am loo xam ne xamoon nañ ko feneen sax, mën nañu ko wax. À part de là dañuy échanger ba nga xamante ni day doon loo xam ne lu dëgër lay doon quoi.
Et que tey lu mu fi indi mooy projection film Journal de Junior, sama film bi nga xamante ni moom moo ibbi ciné club, maanaam mise en place ciné club Guédiawaye. Te ma am contentement loolu ñëw fi teew parce que depuis 2016, c'est la première fois que film bi waa Guédiawaye gis ko, wala boog ñenn ci waa Guédiawaye gis ko. Waaw, film bi lu muy wax mooy histoire benn xale bi nga xamante ni la mi ngi dund si biir famille am, papam ak yaayam, waaye mu fay dund dund bu metti, ndaxte saa su ne mu fekkee wala mu dégg papam ak yaayam di xeex, loolu jàpp ko loolu ba moom bu mu demee école sax moom dafay xaw a maanaam doxalee noonu ba directrice sax ba bëgg kaa dàq. Waaye alhamdulilah ba benn professeur boo xam ne day jàngale art moo ko gis, xam ne xale bii nii lu muy dund tey ko, lu muy def tey ko, dans leneen lu muy dund loo xamante ne moo ko waral. Professeur boobu noonu moo koy jël daal di ko jàppale, yiir ko, dimbali ko ba xale bi commencé di reetaan, di bëggee ak moromam yi. Waaw, thème bi nag mooy li nga wax, la violence faite aux femmes. Sama wolof nag leerul bu baax, mais violence faite aux femmes mooy que ni dama seetlu lu yàgg ne góor ñi dañuy faral di jël seen doole, dañuy wane seen doole si kaw jigéen ñi, te loolu dafa nekk loo xamante ne dañ ko war a weesu. Ndax tey nii surtout nga am doom sax, maanaam xel rek doy na pour yenn yi ñu mën ko waxtaanee. Waaye saa bu góor jógee di yëkkati loxoom ci kaw jigéen rek, kooku mën nañu wax ni am na lu ko dese lu bëri bëri bëri. Loolu moo tax ma bind ci violence faite aux femmes et que ni di ñaan Yàlla loolu nekk li nga xamante ni day nekk suñu ginnaaw, parce que waaw, benn fait de société boo xamante ni la amatul place si suñu dëkk bi Sénégal. Waaw, depuis 2016 am na fu bëri fu mu jaar, def na ay festival yu bëri, macha Allah, muy fii muy si bitim réew. Waaye loolu yëpp am na solo, waaye li ma ëppal solo man mooy tey sama teewaay fii nii tey si Guédiawaye, ndaxte dañoo am problème bi nga xamante ni mooy problème mu distribution, mooy que ni suñu film yi yu si bëri balaa suñu ay population di ko gis dañuy sonn, wala sa amaana sax duñ ko mës a gis. Moo tax may jaajëfal Yoro Lidl Niang si initiative bi mu teg, ndaxte lu am solo la, ndaxte suñu defee suñu ay film, ay yeneen peuple di ko seetaan, lu neex la, waaye lu ñu ëppal solo mooy suñu peuple, suñu population yi mën ko gis. Moo tax sama trajectoire film bi, alhamdulilah, ne neex na ma lool, macha Allah, waaye tamit tey sama teewaay fii nii moo ma gën a neex tamit.